De vous retrouver bésu Tabaski Sénégal 7, ñu dajee ak yéen, yéen suñuy mbokku internaute. Du ma wax sax internaute, ay téléspectateur laay wax. Bés bi jot, ñu jërë guddi jot, ñu war leen a wéttali. Sama xol féex, ñu ngi leen di baalu ax, di leen baal, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo suñuy programme, yéen ñi nga xam ne yéen a topp suñuy programme. Muy neex ñun ak yéen, muy naqari ñun ak yéen. Kon day jaadu bu bés bi jotee ñu gunge leen ci gunge gu gën ci gunge yi nag. Incha Allah guddi gi dina neex, dina tàng te dina yàgg. Ñii lakk nañ seeni yàpp, ñii brochette nanu, ñii baxal nanu ba mu saf. Ria, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la dalal.
Di kontaan Ni nga saaj.
Nga siwliise. Bésu tay, bésu Tabaski ñu dajewaat fii. Maa ngi lay baalu ak di la nuyu, di la bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi.
Maa ngi lay baal, di baal ñëpp, di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñuy seytaan si Sénégal 7, di leen ne déwénat yi, fekkee déwén, baal leen ñu àq, ñu baal nañ leen. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, Yàlla aar ñu, Yàlla sàmm ñu. Képp koo xam ne rek li nga bëgg mu ngi sa biir xol, Yàlla na la ko Yàlla defaral. Di leen ne nag xar yi mbaa mëkku la woon.
Mbëkk na ma. Bi yére bii mooy yére fër bi.
Looy wax ni?
Su ma lekkee ba fër, damaa ñawoon yére pour bu ma fëree. Bi yére fër bi la, moom laa sol ñëw.
Xam naa yaag jiili yéen a yem.
Ba maa ngi lay nuyu, Ria. Tey nag danoo am gan gu màgg. Ndax ku ne bés bu màgg, wax gan gu màgg. Nag yu rëy yi ci bés yu rëy yi lañ leen di rey.
Dëgg la.
Waaye xar yu rëy yi tamit ci bés yu rëy yi lañ leen di rey.
Dëgg la.
Gan yu rëy yi ci bés yu rëy yi lañ leen di dalal.
Dëgg la.
Ñu dalal ponkalam maamu gan. Sénégal bëgg ko, diaspora bi bëgg ko, réew mi, réew yëpp bëgg ko, àdduna bëgg ko sax laay wax. Mu defal ñu privilège nag ñëw fii ci plateau bi.
Dëgg la.
Di ngeen am live ba mu neex bu yegsee ci biir. Di ngeen am sañse ci moom, di ngeen am waxtaan ci diine, ndax moom nitu diine la.
Dëgg la.
Ria, mun nga présenter gan gi mu yegsi.
Lii kooku, lu tax ma fonk ko, lu tax ma new ko mooy dafa oyof. Xam nga àdduna moom mun nga jaay lépp, mais boo jaayee nit ki rëy te joxoo ko bu lekk, joxoo ko mu naan, dangay sonal sa bopp.
Wallaay, wax nga dëgg.
Mais dafa oyof te dafa yaatu, ah, nekk na nit bu baax, te man rakkam sama xarit la.
Dëgg la.
Donc moom si boo ñëwee si kër gi daf fee war a ñëw, ndax kër gi kër famem la.
Tey nag dañuy dalal taalibi Serigne Bamba bi. Tey dañuy dalal ki nga xam ne, ah, waxoon naa ko sànq, dama koy waxaat sax, ndax wax waxaat du bëri wax. Waaye kii di ñëw jar nañu waxal ko ci bés bu toll nii. Damay dalal ki nga xam ne daje woon nañ ci beneen jotaay sax, ma ne ko lan moo waral yow du ñu ne yow Serigne Touba kese, waaye bu ñu ne diw ne ñaseen ñi, bu ñu ne diw ne laayeen yi, bu ñu ne diw ne tiijaan yi, ne xaadar yi. Dem na ba boole boppam ci këru diine yépp. Tey damay dajale, damay dalal Njoogu Afia. Xanaa war ngeen a xam ne Njoogu Afia bu ñëwee ci bés bi tey, ah, xanaa lépp gongo de fu mu toll nii.
Lépp gongo, lépp Waaw.
Lépp sàjj na. Lépp siwliise na. Njoogu, yegsil. Saa waay, yaa siwliise nag, def garam bu boobu.
Si marron bala.
Ak siwliise.
Maaleykum salaam. Ñu ngi lay ziar.
Jaajëf.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Allahuma amin.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Yow moom frère nga. Xarit nga, lépp nga. Moom it sœur la, te wax na dëgg, sama xaritu rakk la. Am naa mbégte ci teew fii ci Sénégal 7.
Njoogu, bésu Tabaski nga may ñu privilège ci occasion bi, nga ne da ngay ñëw passé guddi gi ak ñun, passé ko ak Sénégalais yi. Sénégalais yi bëggal la seen bopp. Laataa loolu sax, noo rendee say xar? Lakku murit nga def wala lakku Baay Faal wala lakku lu ne lan?
Waaw, ah, affaire rek comme d'habitude, macha Allah. Bon, ñun nag bu Tabaski ñëwee dañ koy dund ak mbégte. Benn complication rek lay am, mooy dañuy xalaat suñu papa.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Loolu dong, mais à part loolu moom lépp sant. Ah, di baalu àq nit ñi, di baal ñëpp àq ci biñ ko fekkee. Waaw, ñun à part loolu moom bëggee la soxna si defar affaire yi, ñu afiya daal.
Mu afiya daal.
Afiya, waaw.
Sa xar moom buy mbee, xam naa afiya lay mbee.
Waaw, benn instant bi naa ma ne ko non, waxoo afiya, waxoon afiya du ma la rey, leneen nga wax. Ñu naan déglu ko, ma ne ko non, bu mu mbeewaat, bu mu mbeewaat.
Fu mu mbeewaat. Kon bëggoon nañu la dalal sax, ndax ñun bu ñu ñëwee waxtaan ak yow day neex vraiment waxtaan ak yow, waaye dañ lay bàyyi nga jàll ci biir. Gaa ñi xaar la, nga toog ak caat, toog ak Maane, ñoo nga ca plateau ba di la xaar. Waxtaan ba nar a neex te live yi fa lay amee. Man damay pare léegi Civilisé sumeeku ñëw dukkatal la.
Pourtant ni nga def nii sax baax na de.
De damay sumeeku.
Ah.
Ndax bi yëre fër bi la, yëre dukkat laay sol ci kanam.
Waaw, kon ñi ngi sant di bég ci accueil bi avant tout, di leen béggee. Sénégal 7 nag sunu kër la. Ndax Papa Ngagne sama grand la.
dëgg la.
Sama grand la boo xam ne respecté naa ko trop. Ñuy échangeante lu bari. Waaye Mbay Balla ngeen naan ko monsieur, nu ngeen koy woowee fii. Waaw, mais ñun Mbay Balla lañ koy woowee. Waaw, moom it nekk fii jiite leen ci liggéey bi. Waaw, moom it c'est un frère, c'est un ami. Lu mu woote rek ñu nekk ci. Caat aussi suma jigéen la, suma sœur la. Kon tey moom ñëw biñ fi ñëw Wutewul ak ñu nekk TV5.
Kër famille nga ñëw. Dëgg la.
Waaw, wala sax fii moo ñu ko gënal. Waaw, fii moo ñu ko, et puis di ñaan télé bi dem ci fu sori.
Amin.
Waaw, afiya rek daal.
Afia.
Waaw, ok.
Merci, dañ lay bàyyi nga dugg ci biir.
Xewal.
Nous revoilà, amis chers internautes, amis fidèles téléspectateurs. Kontaan nañ di leen dalal jàmm si li nga xamante ne mooy seen plateau spécial Tabaski. Comme d'habitude, saa su nekk événement bu amee, Sénégal 7 day ñëw indi leen lépp li nga xamante ne rek moom ngeen bëgg ngir ànd ak yéen gunge leen si bés bi. Donc nag tey Tabaski la, dañ leen baal àq, di leen baalu àq, waaye rek nag di leen indi lépp li nga xamante ne ambiance. Man moom saa su nekk dama naan bés yi bu amee damay def peu de parole, beaucoup d'ambiance. Moo tax nag saa su nekk dama si ànd ak sama mag. Tey nag dafa ne ma dama bëgg rakk ji nga ubbee ma, ubbil ma, jox ma kàddu gi. Donc nag bàjjan Caat lañ koy wax, mu doon sama xarit, def grand bu jaune bu am jom, macha Allah. Waaye rek dañoo indi beneen facette, yokk level bi, defuñu mbalax, defuñu arène bi, defuñu dara. Caat, dañoo fas yéene def zikr comme ni nga ko bëggee. Taalibe Serigne Sallou, nuyu naa la, di la ziyaar.
Fay naa la sama rakk ji. Di ma introduire damay neex parce que dangaa bokk ci ñi nga xamante ne dañ naan seen loxo dafa set, ba tax na ñu mën a bokk ak ñëpp, toutes les générations. Yàlla na la Yàlla lafal cat. Noonu la ñuy bëggee waatee nag encore une fois nos chers fidèles téléspectateurs et internautes ñi nga xamante ni amuñu seen fay. Suñu leadership ñoom lañ koy delloo, parce que toujours ci lu ñu mënti nekk ñu ànd ak ñun. Wax dëgg Yàlla, d'ici ou d'ailleurs, foo leen mënti nekk, ñu ngi leen di déwénati waat, di leen baalu ak te di leen baal, di kontaan bu baax a baax nag ci ni ñu ko fekkee, waaye di ñaanal ñi nga xamante ni fekkewuñ ko. Covid bi nga xamante ni ganesi nañu te ñëwaat troisième vague it, suñu Borom Yàlla na ko fi jëlee ci barke Nabil Moustapha. Dañoo dugg nag ci loo xamante ni moo njëkk te muy mujj, muy diine. Ñu daal ci àndandoo koo xamante ni maane kenn dootu ko présenté ci àddina bi.
Macha Allah.
Il est international.